Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi seydina imaamillahi almahdul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli si sunub sang seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ak njaboot gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk si bopp bi, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal sunub xalifa Seydina Baye Abdoulahi mu yàgg fi lool te gën a wér, mu ëmbaale mboolem jullit. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Waaye di ñaan ñi nga xamante ni danoo tawat fare si kër yi ak hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seeni bopp. Di ko ñaan moom sunu borom subhanahu wa taala, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiix ba ñu dellu si si njaboot gi. Waaye di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés yu màgg yu tedd yi ñu nekk, nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam ne woon na guddik laylatul xadri seet leen ko ci fukki fan yu mujj yi. Yàlla na nu Yàlla dajaleek moom. Waaye si jàngaleem yu rafet yu tedd yi, ba mu ñëwaatee fii, dafa ni màggal leen guddi yépp, incha allah di ngeen dajeek moom. Yàlla na ko Yàlla fayal. Démb nag ñu yemoon ci xutbaam yu tedd yi nga xamante ni moom lañu fi bàyyil, muy solution àdduna. Ci ba muy wax, mi ngi nemmeeku si jamono yu metti yu tar ya, yu bari fitna ya ak xat-xat ya ak mébét ya. Mu ne nag naka la ñuy yéwénalee sunu mbiru topp Yàlla, lu si mel ni set ak julli. Démb ñu am lu ñu tijji woon si julli, ndax julli moom buñ ko doon waxtaanee ba kooru déwén du jeex. Dañ ciy génne ay parenthèse ak importance bi mu am ak ni ko nit ñi sàgganee. Démb wax nañ ci ak jeexital yi nga xam te ni julli dina ko def ci doomu aadama bi. Nit ki itam bu bàyyee julli, laneen lu mu bëgg a def ci wàllu bon bon da koy yomb, waaye bu dee julli, lu mu bëgg a def ci lu baax da koy yomb, lépp lu bon da koy mën a sori. Ndax Yàllaa ko wax ci Alxuraan, du sunuy wax: inna salaata tanhaa anil faxshaa'i wal munkar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñun li ñu différencier ak yéefari mooy julli. Nee na li dox suñu diggante ak yéefari mooy julli. Kon képp ku dul julli moom, jàppal ni ah, yéefar nga. Julli nag, téere yi daan wax ni fii salaati umurun laa tasiqu ila biha. Nee na julli am na ay sart yoo xamante ni dees julli gi di mat lu dul ni danga kaa xam. Watu samma faridatu salaati, loolu mooy faratay julli. Am na ñoo xamante ni boo leen toogee di wax faratay julli day bëri si ñoom. Boo nee 15 la, wala yenn téere ni 13 la, yenn ni 14 la, ñu ni hee waaye 13 loolu dafa bëri. Am ñoo xamante ni juróom yi nga xamante ni moo nekk ci sangu set xamuñu ko. Léegi dama lay jox exemple: Sénégal 22 jours la am, ñëpp xam nañ leen ñëpp, te chaque at ñu changé. Barça, waxuma la seen joueur, mais seen supporter sax gars yi xam nañ leen. Léegi nga ni yow 15 farata mënoo kaa jàpp, juróomi farata ci sangu set mënoo kaa jàpp. Juróomi sa farata yi nekk sangu set, bi njëkk mooy yéene, deuxième bi mooy matal cër yi. Boo dee raxas say cër, xaaj sa yaram ci kat, da nga war a matal yépp. Troisième bi mooy ragg bi ngay ragg saw yaram boo dee bomb. Quatrième bi mooy méngale cër yi, bi maanaam toftale bi ngay toftale diggante cër yi. Boo jugee gauche droite si kanam ci ginnaaw, mais waroo jugee droite dem si kanam door a dem gauche. Kon ni ngay toftalee cër yi farata la. Beneen bi mooy xalir kawar gi. Yow mi nga xam te ne sa karaw dafa sëq, da nga am sikkim, da ngay fexe xàjji sa bopp ba ndox mi mën a laal sa deru bopp. Loolu mooy juróomi farata yi. Boo dee déglu audio bi lu bari sax léegi nga mokkal ka. Kon yéene la, matal cër yi, toftale diggante cër yi, bi maanaam méngale cër yi, gauche door a dem droite. Beneen bi muy bomb gi ngay bomb, muy ragg bi. Cinquième bi di xalil kawar ga. Loolu yomb na. Faratay julli nag, bi njëkk mooy yéene, deuxième bi mooy takbiratul ihram, muy kàbbar ga ngay kàbbar. Troisième bi mooy taxawaayu kàbbar gi. Quatrième bi mooy jàng fatixa. Cinquième bi mooy taxawaayu jàng fatixa ba. Sixième bi mooy rukkon. Septième bi mooy siggi si rukkon. Huitième bi mooy sujjóot. Neuvième bi mooy siggi si sujjóot. Dixième bi mooy toog bi ngay toog si diggante sujjóoti. Quatrième bi mooy onzième bi, maa ngi woon si dixième bi. Onzième bi mooy sëlmal ak toogaayu sëlmal ba. Douzième bi mooy nga toftale diggante faratay. Treizième bi mooy dal gi ngay dal booy julli. 14e bi nag mu ni Teewlu gi ngay teewlu boo dee julli ba mën a matal li ngay jullee. Kon 14 yii moom lan lay indil. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, lii ab parenthèse bu ñu doon tijji la rek, nit ki war kaa xam ndax julleem mën a wér. Benn nag boo xamante ni defu ko ci yi ma wax ci faratay, Seydina Limaamu def see jàngale bu am solo, ndax xam nan sujjootu sëhwi muy sujjoot bi nga xamante ni da nga kaa sujjoot ndax da ngaa juum si julli, waaye boo juumee si sunna, mais farata da ngay baamtu julli gi. Loolu la Seydina Limaamu alayhi salaam jàngale. Loolu itam ñi nga xamante ni ñi ngi njëkkante sàppe yi ci kanam, ndax li ci yonent bi wax, buñ ko njëkkante noonu noonu rek, buñ ko njëkkante noonu, mi ngi mel ni tey 11 joueurs buñ demee ba série pénal, 5 joueurs rek la ñuy tànn pour ñu dóor penalty, ñoo koy dóoral équipe ba yëpp. 5 joueurs yi gën a assuré la ñuy tànn, ñi dàq dóor penalty. Kon buñ demee ba sikkar ba waree julli ji, nan bàyyi boroom xam-xam yi ak mag ñi nga xam te ni fekke nan ñu Seydina Isa, fekke Maam Njoon, fekke Baye Si Thiaw, julli si ginnaaw Seydi Raan, julli si ginnaaw Sëñ Ablaay. Nan bàyyi mag ñooñu noonu nga xamante ni jàng nan alquran. Bu imaam jàngee saar ba gàkk ñu gàgganti ka, bu imaam juumee ñu ni ko subhanallah. Nan bàyyi mag ñooñu ñuy jiitu. Waaye yow yu xamoo baax da salaam, xamoo xabla salaam, xamoo fooy waxe subhanallah ba pare di njëkkante sàppe yu njëkkee ndax lan wanew, loolu baaxul, nan ko bàyyi te moytu ko. Gaañi dafa am nag sunu sang Seydina Limaamu alayhi salaam lu mu jàngale si julli, ndax moo waxoon man araada ibadatan yaxta doonu biikum insha allah. Nit bu namee jaamu Yàlla day roy si yéen dem soob na Yàlla. Mu ni diina hoo bi salaati, nee na diina Seydina Limaamu julli ga rafet na, julli ga rafet na. Lan la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jàngale? Mooy sikkar dooru julli gannaaw ba ñu noddee. Ñu bari tey nee nan laa yéeni, ah ñoom xam naa dañuy xaarante si sikkar seeg. Déedéet, Alxuraan moo ni wa zakaas ma rabbi fa salla, na ngeen tudde seen turuk borom bi door a julli. Kon ñun bàyyi laay sosu ko noonu rek de, Yàlla moo ni wa zakaas ma rabbi fa salla. Te nag ñi jàng taarix dëgg xam nañ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na sikkar door a julli. Mais comme nin ko organisé tey, nit ñi jàkkaarloo, jigéen ñi nekk sa fan nekk si seeni néeg ya di julli, muy néeg yi leen utal sa jàkka ja, sikkar sa foofu noonu ni ko Seydina alayhi salaam organisé ak démb bokkul. Fii yonent bi da daan tas ak saxaaba yi si biir jàkka ji, ñii di wax laa ilaha illallah, ñii di wax laa ilaha illallah. Imaam Xumayni bokk na ci ay waxam, waxoon na ni yonent yëpp biñ fi ñëwee lenn leen bëggoon bàyyi si kaw suuf, mooy bàyyi fi koo xamante ni day sax di wax laa ilaha illallah. Waaye ñoom ñëpp duñ ko réussir ba imaamul Mahdi moom rek, moom bu ñëwee moo fi bàyyi ñoo xamante ni saa yu ne dee waaju julli wala lu ñuy def danañ ca boole laa ilaha illallah. Kon sikkar si dooru julli, yow mi toog seen kër ban taxawal nga génn, xamal ni alquran moo ko saxal te sunna la bu Seydina Limaamu alayhi salaam andi. Ndax seytaane nee nan bu noddee rek day daw, ndax ñemewul nodd, waaye bu ndee li xam dina ñëw taxaw. Yow mi nga xamante ni nag sikkar nga ba sa xol tooy xib, sa xel dem ci Yàlla, lépp àdduna génn ci yow, boo kàbbaree julli rek borom bi man la kaa nangul ci lu gën a yomb. Baneen bi mooy iqaam bi, muy liqaam. Bu liqaamee ba pare, naay bi liqaam, imaam dafa am lu muy wax, muy wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in xadirun. Muy sunna bu ama ama am doole, ndax imaam yi si yeneen jàkkee dañuy di mooy Seydina Limaamu daan na ko def, daan na tourné xool sàppe yi door a taxaw julli. Mais imaam yi buñ xoolee sàppe yi ba pare dañuy di mooy ba kii liqaam liqaam ba pare ñu door a taxaw. Ñu ni di mooy boobu lenn rek lañ ci nam ma, mooy dañuy puus si minbar bi pour ñu xamul di mooyu ba ni al ba kii liqaam pare ñu door a julli. Mooy dañ bëgg wax ni Yàlla yow kenn yaa fi ne, bàyyi laa ni wax doxoo yow Yàlla yow kenn, dañ lay wéetal si sa rububiyya, si sa uluhiyya, si sa asma wal sifaat. Yàlla dañ lay wéetal si sa moomeel, wéetal la si sa jaamu, wéetal la si say melo. Kon macha allahu, mun ko wax doxoo yow rek Yàlla yaa fi ne, kenn nga, laa sharika la ko hoo dees ñu la koy bokkaale yow Yàlla. Lahul mulk wa lahul hamdu, mu ne ko yaay yow nguur te yaay yow cant. Yuhyi wa yumiit, yow yaay dunda te lépp lu dunda yaa ko dundal. Wa yumiitu, doo masa dee te képp koo xam te ni dina dund di nga ko rey yow Yàlla. Wa huwa ala kulli shay'in xadiir, aji attan la ci bépp mbir, lépp loo gis rek Yàlla antan na ko. Imaam door a kàbbar. Baneen bi muy rukkon, Xam nan subhaana rabbiyal ala bi gaa yi di jàng, mais Seydina Limaam waxal amana billahi wa rasulihi. Moom nee na li ñuy njëkk a laaj nit ki si bàmmeel mooy ndax daan nga wéetal sa borom, mu jox la ko si balaa ngaa kàbbar si liqaam ba. Buñ ca paree ñun la ndax gëmoon nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi laay ne aha kay, amana billahi wa rasulihi, nga tontu ko si àdduna, gëm naa Yàlla akub yonentaam. Mbokk yi, boo siggee ci rukon ni allahumma rabbana walakal hamdu, yeneen kër yëpp dégg nañ rabbana walakal hamdu la ñuy wax, wér na de, ndax Ababacar moo tardé woon ba mu egsee fa mu rukkon di wax ci xelam naan alhamdulillah, di sant Yàlla mi tax mi fekki julli yonent bi. Yonent bi daal di siggi ni sami allahu liman xamida, Yàlla dégg na ka kay sant. Ababacar daal di siggi moom it ni rabbana walakal hamdu, Yàlla rek a yeyoo cant. Bàyyi laa ni waxal allahumma rabbana walakal hamdu. Gis nga boo demee ci téere bu ñuy wax Nuurul Absaar, nee nan wa bi ruquy ala ma zakaruhu jamaatul minal mufassirin, nee na bokk na sa siggi ci rukkon ya la ñu jàngale ci boroom xam-xam yi nga xam te ne ñooy tafsir alquran. Nee na wa bi xawli allahumma rabbana walakal hamdu, bokk na si wax ji yonent bi ni wax ni nani wax allahumma rabbana walakal hamdu. Téere bii nag ñun laay ni binduñu ko, Nuurul Absaar la tudd. Boo fa demee di nga fa fekk boroom xam-xam yi saxal ni allahumma rabbana walakal hamdu la. Kon bul toppandoo ñii di wax rabbana walakal hamdu, doon tele wér na li la Seydina Limaamu alayhi salaam wax si allahumma rabbana walakal hamdu, dee ko wax, ndax moom moo xam luñ ci nama. Allahumma moom la yonent yi daan woowe Yàlla. Allahumma yow sama borom, rabbana yaa ñu moom, walakal hamdu yaa yeyoo cant. Loolu lay firi. Mbokk yi, boo sujjoodee xam nan subhaana rabbiyal ala, waaye bàyyi laa ni waxal subhaanaka inni amantu billahi wa rasulihi wa malaikati wa kutubi wa yawmil axiri. Bàyyi laa ni waxal tudd naa sell ak borom bi nga xamante ni gëm naa ko, waaye gëm naa ay yonentaam, gëm naa ay téeréem, gëm naa bés penc, gëm naa malaaka ya. Mbokk yi, loolu nag képp koo xamante ni yaa ngi koy wax te sax si ëllëg doo sonn. Moo tax libaas ñag ni kañ leen borom ngir mi bàyyi laay mooy dindik réer, moo ni fajal tiisu bàmmeel, may ñu xéewal ca biir firdawsi kawsara baawaan ñuy sanguy naan. Ay wax yu bari may la, waaye temps bi moo ko mayul. Mbokk yi, boo sëlmalee baqiyaatu saalixaat, loolu ñépp koy def si baneen ab anam, ku nekk di téye sa loxo di def, ñi yor seeni kurus, bàyyi laa ni yow sama waa kër naan bokk bi ni def muy laa ilaha illallah ya rabbi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Ñi am xam-xam, xam kurus ñëpp xam nañ loolu la muy signifier ci laneen. Loolu du sunu domaine, moo tax duñ ci dugg. Waaye lii képp koo xamante ni yaa ngi koy wax ñetti yoon laa ilaha illallah, la ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ngëneel bokk na sa ak na ngay yuuxoo sa baat, àjjana rek nga jëm. Ndax laa ilaha illallah 12 araf la, Muhammadu Rasulullah 12 araf la. Saa yoo leen boolee wax rek am nga 24 appartement sa àjjana. Mbokk yi, ñeneenti junniy ñaawteef, Imaam Saxiir nee na 4000 bàkkaar ñu màbbal la ko. Waaye nan koy wax? Am nag loo xamante ni buñ koy wax ñu bari duñ ko wax, mooy amin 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 yaa rabbi laay amin amin. Boobu talsam la ci buy dox ci lépp, ndax alif ñu ngi ko bind ci jëw Jibril, miim bi ñu bind ko sa Mikail, yaa ba ñu bind ko ci Asrafil, nuun ba ñu bind ko ci Azrail, muy ñeenti malaaka yi nga xamante ni ñoo gën a jegeñ borom bi. Mbokk yi, na ni wax amin boobu noonu, ndax am na ci laneen loo xamante ni ci lay dox ci ay yeneeni mbir yoo xamante ni du sunu domaine. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu xam ne tamit laa ilaaha bi maam Seydi alayhi salaam moo ko soppi si jamonoom, def ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi ci xel. Kon amin amin boobu nag, boo demee ba tey si Nuurul Absaar, am na ku ñuy wax Kaabul Axbaar, nee na bokk na sa la mu gis sa yonti Yàlla Muusa ca bindaam ya si Tawraat. Nee na ma nga naan Yàlla, man de gis naa aw xeet boo xamante ni ñoom dañuy sàppe, waaye ña nga sol ay yére yu weex tal, ñi ngi sàppe comme ni waa àjjana Ña nga sol ay yére waa àjjana, waaye ña nga sàppe comme ni malaaka yi di sàppe. Nee na nag aswaatuhum fi salaatihim ka dawaa nax la. Nee na seeni yuuxu ya, seen baat ya ci seen julli ya, ña nga mel ni ay yamb. Mais da ngay xool amiin bruit boobu noonu ak fu ay yamb nekk. Waaye nee na loolu noonu melokaanu waa àjjana la. Kon lii ñu Seydina Limaamu alayhi salaam jox, lii ñu Seydina Limaamu alayhi salaam orienté, moo gën ci àdduna, moo gën ci àllaaxira. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xamante ni julli nga guddi 23e bi, bani lahu lahu madinatu fil janna, nee na Yàlla dina ko tabaxal li nga xamante ni mooy ab dëkk sa àjjana. Kon Yàlla na ko Yàlla defal, fayal ñu Seydina Limaamu alayhi salaam. Lu jub ñu xam ne Yàlla, lu dëng ñu xam ne jaam bu matul moo doon jéem a wax. Waaye xir dawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala imaamillahi al Muxtaar Seydina Baay Abdullahi, Yàlla na fi yàgg te gën a wér. Alhamdulillahi rabbil alamin.